Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen ziare bu baax. Ambassadeur Suisse bi, maa lay ziare bu wér. Dafa am ab tappalekat, ab fenkat bu xëy bind la ab leetar, ñu koy wax Ardo Gningue. Mu ne dañ koy menacé ndax dafa porter plainte ci wàllu 1000 milliards yi. Monsieur l'ambassadeur, maa ngi lay wax ne Ardo day fen. Daa wax ba làmbu taatam ne bii du sama bos. Waaw, da di waxkat bu wax ba làmbu taatam ne bii du sama bos, ñu convoqué ko. Lim làmbe taatam mooy maanaam monsieur Abass Fall daf ne ñiy saaga Sonko loolu dana dakk. Mu dem ca Facebook am bind ca ne Abass yaag seen Sonko, yaag Sonko seen nangam ba koor gi jeex. Duma jaar ca texte ba. Maanaam premier ministre Ousmane Sonko, yaakaaru ndaw ñi, yaakaaru Sénégal, yaakaaru Afrique, sa yaakaar yow ambassadeur bi, moom la saaga ne ko ba koor gi jeex. Nga xam ne saa bu ñu xëyee koor rek am na saaga wu mu teggil président Ousmane Sonko. Ñu convoqué ko mu daw. Léegi nag bind na la, bëgg nga defal ko këyit woo xam ne exil lay dem Suisse. Exil lay dem Suisse, ne dañ koo menacé. Kenn menacé wu ko, day fen. Loolu maa la ko wax, day kàcc. Daw na fay ay téléphone am, kenn mënatu koo dégg. Léegi nag bind na la lettre, bëgg nga jox ko exil. Boo ko joxee exil, yow da nga exilé waale. Yow boo ko joxee exil, yow da nga ñibbi. Ab fenkat la, ab tappalekat la, kenn menacé wu ko. Dañu koo convoqué pour laaj ko saaga yi muy saaga fu mu ko teg. Xanaa am nañ droit ci loolu. Léegi nag bëgg naa manipuler, ndax daa bëgg muudu muudu ji amul, wut na fu new këyit, xaalis bu mu jaare ci Nicaragua gi amu ko, ndax du liggéeykat. Léegi nag exil la bëgg pour dem Suisse toog fa di muudu muudu ak di continuer ay saagaam. Yaakaar naa loolu doo ko def. Maa ngi leen di wax, yéen ñi nekk ci ambassade Suisse bi, na ngeen jël sama kàddu yi ngeen tegal ko ambassade bi, tojal ko ko ba mu leer naññ. Li Ardo def ngeen tojal ko ko mu leer. Nan garder frontières yi, mën naa am jaar na ci yoonu suuf yi. Xanaa kuy exil sax da nga jaar ci avion yi laa yaakaar. Xanaa booy exil ban jox la visa, xanaa AIBD da nga fa jaar, xanaa AIBD da nga fa jaar. Loolu maa ngi koy xamal ambassadeur Suisse bi, loolu mu bàyyi ci xel. Kii lib la bind du dëgg tey, du dëgg suba. Dafa saaga premier ministre, di saaga nit ñi te defuñu ko dara ci plateau yi ak rajo yi, ak grâce xaalis boo xamante si ni opposants yi milliardaires yi neexal nañ ko ko. Mu wax ba xam ne lamb na aw taatam, ñu convoqué ko, mu lànk bañ a wuy ji, xam ne danañ ko jàpp. Mu bëgg leen a bindub leetar dox ci seen maayin pour ngeen jox ko exil, mu dem Suisse exilé wu ji. Te bu exilé wu jee, yow ambassadeur bi da ngi ci topp, te beneen ambassadeur du fi dugg, parce que du nangu ñun kuy jël ab saay-saay di ko fat ca sa dëkk yi ba pare toog suñ dëkk yi. Loolu duñ ko nangu. Na ngeen xam ne fulla moom mooy jaay Dakar, te autorité yu bees yi moom am nañu ko. Moo tax saay-saay bi bu ngeen ko joxee aw këyit pour exil, da ngeen tooñ Sénégal. Fenkat bi wax ba làmb saw taat naan da ngay demandé kayitu exil. Yow amoo jom, amoo ngor, amoo fayda, amoo fulla, amoo fit. Ay ragal buqat ngeen ba pare toog ci plateau yi di wax.